Macky Sall boo déggee ñu ni dem na aéroport. Mooy fanaani na Rëbës.
Te kii moom waa Pastef ñoo ne fenkat la, waxuma ko de.
Abdou, doo woddu wax ci.
Waa Pastef ba ko wax.
Moom woddal wax.
Ndax ñoom dana jigéen ñu xees
woddal wax kilifa.
Fenkat, waa Pastef ñoo ko wax fenkat nga. Du samay wax, waxi Abdou Nguer la, moo ko wax kii nga xamante ni nii moo di Imam Dramé. Lan moo tax Abdou Nguer wax Imam Dramé di ko traité li nga xam ni moo di fenkat, muy lu doy waar? Abdou Nguer ndax war naa traité ki nga xam ne moo di Imam Dramé fenkat wala wuru ko koo traité? Kon duñ def lu dul digtal leen waxi Abdou Nguer ji te ñëwaat ñu décor.
Te kii moom waa Pastef ñoo ne fenkat la, waxuma ko de.
Abdou, doo woddu wax ci.
Waa Pastef ba ko wax.
Moom woddal wax.
Ndax ñoom dana jigéen ñu xees Woo kii kilifa la.
woddal wax kilifa la.
Ousseyn ma yablu de.
Haute trahison bi ñuy tuumaal président Macky Sall, gëm nga ko wala gëm?
Dafa waxu dëgg laa wax.
Non, Macky Sall laa la.
Moom laa wax, moo waxu dëgg, du ma ko wax, yow waxoo ko. Waxu dëgg. Waa Pastef ñoo ne du waxkatu dëgg. Manipulateur la, soskat la, ndax nee woon na ñoom Alaaji Malick Ndiaye ak ñoom gaa yooyu, jigéen ñu xees ñi la ñuy jël, xale yi jigéen ñi jongama yi, ñoom rek la ñuy jël téléphone, moom duñ ko jël, duñ jël ñi ci des. Ba pare taxé leen baat bi mu waxoon ne waa Pastef moom lañ sax, du ma ko wax ndax tudd na doomu xaw ma lan, waaw, bañ a pour bañ a kii, pour respecter ñuy seetaan, wax noonu na ko moom la encore. Tey mooy xasati Macky Sall ñii encore benn kii di gis nga nitu Pastef la, nii lañ mel. Moom lañ waxoon fan yee daa paralysé woon, xaw ma dem Espagne fa faju ji, xaw ma lan ak lan di lay kii xam paralysé di jugaat def ni.
Nee na Jérôme Bandiaky wax na.
Waaye
Nguer, lu tax buñ la laajee ci question bu précise ngay personnalisé, nga yow si nit ki rek ngay wax.
mu
Xam nga question bi day basé wu ci ki ko wax.
Mais dañ la laaj ci cas bi nu mu demee. Yow Concentré wu.
fay way fay.
Waaw, léegi mën naa laa wax tey, xam naa ne xëy na dégg nga diine. Ci diine nit ki bu ñu xasee xam ne fenkat la, su ñëwee témoignage suñu mën a indi, diine du ci tenir compte, ci jëmmi nit ki lay tenir compte.
Diine moo wax loolu.
Loolu la, mooy dëgg. Bu ñuy wut seede, bu ñuy wut seede, alxuraan la laa la wax, bu ñuy wut seede.
Ban saar la ne?
Waa dimbali ma, yow jàngoo, mu la ko waxee doo ko xam. Bu ñuy wut seede ci lislaam, mbir mi tey.
Da nga gaaw a
Waaw, xaaral ma wax la, bu la neexee, comme yaa ngi toog di ko laajte rek jàngoo. Boo toogee tey nga seede ci nit, tey nit def benn affaire, tey ji Macky Sall comme ti tey ñu ne dafa def haute trahison ci ñu koy àtte ci lislaam, ñii matuñu ci seede, ñoom Sonko ñoom ñëpp matuñu ci seede. Xam nga lu tax matuñu ci seede? Ku nekk ci génne ñu génne nga ci kàddu yoo xam ne bañ ko toppi pare dara amu ci, disqualifié nga sa bopp. Moo tax ci moom ci cadre diine rek laa ko yóbbu, ndax day imaam la.
Mais kii laaj la débat bu personnel.
Waaw, lan man yow yaa ci dugal sa bopp, yaa ci dugal sa bopp. Kii du imaam, bàyyi di wax di tuumaal imaam yi.
D'accord, léegi man.
Kii ab taxawaalukat la, du imaam.
sama Question mooy.
Sa question mooy
président Macky Sall, est-ce que jàpp nga ni ak li fi jot a xew yëpp ak moom ni mu ko waxee, jàpp nga ni mën nañ ko toppee haute trahison?
Kenn mu ko toppee, moo tax man la waxu dëgg.
Léegi Macky Sall kenn mënu ko toppee haute trahison.
Macky Sall loolu na ban haute trahison la def?
Xale yi fi ñàkk seen bakkan.
Ooy sama yow, Sonko woo xale yi ñu génn ñu rey leen, lu ci yoonu Macky Sall?
Mais ni nga koy waxee ne oyof na de.
Ah, dafa jëf jee oyof. Sonko moo leen
Ay bakkan ñàkk seen bakkan, nga bëgg naan ay xale yi ñoo génn ñu rey leen.
Waaw, buñ génnutoon duñ dee.
Mais loolu war a am Sénégal, ku génn dañ la war a rey.
Ku néew ma la moo war a am de.
Ah déet, yaa ngi koy Ah déet déet déet, démocratie lañ nekk nag Abdou nag, ñu yow yaa ngi xeex pour.
waaye ku toog sa kër it kenn du la rey. Waaw, démocratie ba ci.
Ki nga xamante ni nii nag moo di kii di Abdou Nguer, dégg ngeen li nga xam ne moom la wax kii di Imam Dramé, muy wax ju ñaawa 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 ñaaw. Lan moo tax Abdou Nguer wax ki nga xam ne moo di Imam Dramé de fenkat? Parce que waa Pastef ñoo ko wax, muy wax joo xam ne dafa ñaaw. Kii nag di Abdou Nguer dafa nekk koo xam ne à chaque fois day attaqué ñi nga xamante ni nii ñoo di Pastef. Man nag Abdou Nguer war na maa xam ci lan la làqatu bay attaqué ñi nga xam ne mooy waa Pastef, ba lu ne moo ko ñemee wax ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko, wala mu koy wax ñi nga xam ne ay partisans Pastef lañ. Ndax Sénégal nii lay continuer? Yow ñi daan wax ñi nga xamante ni Macky Sall lu ñaaw ñu ni ci Pastef lañ bokk, tey ñiy wax ñi nga xamante ni nii mooy pouvoir Diomaye lu ñaaw ñu ni ci Macky Sall la bokk. Est-ce que Abdou Nguer lii waa Macky Sall ñoo ko sant, wala positionné la bu mu toog, wala ci lay dund, wala lan la? Sénégal léegi wax nit lu bon ndax moo lay dundal wala du la dundal? Ndax ki nga xam ne moo di Abdou Nguer nag nekk na koo xamante ne nii ci jamono ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak Ousmane Sonko da cee fesoon trop trop trop. Muy kii di Abdou Nguer fesoon na ci affaire yooyu, nekkoon koo xam ne ku daan défendre ki nga xamante ne nii mooy Adji Sarr la, jaraloon ko di ci dem fépp di ku di défendre Adji Sarr, ni woon tamit ku sës rikk ci Adji Sarr, demoon fi ba fi wax sax ba am ay audio yoo xam daf ni woon da koy jënd li nga xamante ni moo di 10 millions, indi woon fi coow moo ki ñuy wax Mbay, muy ki nga xamante ne nii moo yóbbu woon Adji Sarr ca hôpital ba. Mu ne woon coow loo xamante ni ba mu jotoon ko fee yóbbu li nga xamante ne nii moo di yoon ngir lan jot ci li nga xam ne moo di audio yi Abdou Mbaye. Ñu bëri ni woon kii nga xamante ne nii.
Ñu bëri ne kii di Abdou Nguer amul lu muy jëndee ay audio. Kon Abdou Nguer tey bis bu demee ba ni day jënd li nga xam ne moo di ay audio, nekk loo xamante ne nii amut fenn fu mu ko mën a teg, parce que Abdou amul lu muy jëndee ay audio. Kon dafa amoon ñoo xam ne ñoo làqatu woon ci ginnaawam doon ko def li nga xamante ni nii, maanaam doon def li nga xamante ni mooy sale boulot bi amoon ci diggante pour comploter ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Tey nag bu demee ba ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko jël li nga xamante ne nii moo di nguur gi nekk ci ak ki nga xam moo di président ay Diomaye, tey jii lépp loo xamante ni lu lënt la woon ci bopp Sénégal yi dafa war a leer, parce que mënuñoo continuer jamonoy Macky Sall kii moo def kii defut. Tey dañoo war a dem ba lépp leer ci bopp Sénégal yi, ñu xam kan moo defoon ak kan moo defut, parce que tey lii tamit mënut a continuer, parce que moom it bis bu jógee jëfandikoo ci li nga xamante ni moo di Imam Dramé, coow li nga xam dafa amoon ci digganteem ak xale Pastef yi, muy bi nga xamee ne Imam Dramé daf ni woon ñi nga xamante ni nii kat moo di ministres yi, xale yu jigéen ñi ñu ngi leen di jot, mais ñun mënuñ leen a jot. Mu ne woon coow loo xam ne mu joon nañ ko régler ci seen biir, mais gis nañ ni kat juboo nañu ba ki nga xam ne moo di Imam Dramé ñëw continuer di défendre ñi nga xamante ne nii moo di partisan Pastef. Kon Imam Dramé wàccagul li nga xamante ne nii moo di yoonam, tey jii mi ngi toogaat di défendre li nga xamante ne nii moo di Pastef. Lan moo tax Imam Dramé continuer di défendre li nga xamante ne nii moo di Pastef? Parce que Imam Dramé dafa gëm li nga xam ne moo di Pastef mooy parti bi. Kon tey Imam Dramé am na droit di défendre li nga xam ne moo di parti bi, moo Abdou amul droit taw di ko wax neen ko fenkat nga wala loolu. Ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef ñoo ko am droit, te ñoom jamono bi nga xam ne xeex nañ ak ki nga xam ne moo di Imam, wëlbatiku nañ ba juboo ak moom. Kon di leen wax bu leen fàtte di abonné, su di like vidéo yi. Like vidéo yi nag mooy li ñuy may doole ñun suñu seen mën a jóg ci kaw. Moo tax bu leen fàtte mukk di laal bouton bi di ko like bu baax a baax a baax, dinañ yokk doole, dinañ yokk lu bëri. Kon abonné leen tey like.